بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ورضي الله أو وصلى الله وسلم وبارك ومجد على المبعوث رحمة وهداية للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد القائل في حديث من أحاديثه الشريفة: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen it baalu xaq, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla tabaarakallahu yokk suñu yiw, ñu gën a sawar tabaarakallahu ci jaamu Yàlla yi ci weer wu tedd wii di weeru koor. Dellu di leen ci ndokkeel tabaarakallahu, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala lim ci wax te mooy bu koor gi dee jeex, man Yàlla dinaa leen defal taqwa bu ngeen ko defee comme ni ma ko sante, ni ma ko santaanee. Te taqwa mooy ragal Yàlla. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ñaan Yàlla nuyoo bi li mu làmboo ci ay yiw ak ay xeeti xéewal, Yàlla na ko Yàlla sotti suñu kaw ñun ñëpp tabaarakallahu. Di leen fàttali ni yéen a ngi seen émission Leeru Diine, di si ànd ak tabaarakallahu seen mbokku taalibe Serigne Abdou Aziz Gningue. Tabaarakallahu, ngeen mën koo dabu ci YouTube Leer gi TV, wala tabaarakallahu ci sunu Instagram Serigne Gningue 79, wala Facebook Aziz Gningue. Tabaarakallahu, ñaan Yàlla lépp luñ ci am ci yool, Yàlla nañ ko Yàlla boole ñun ñëpp tabaarakallahu bi sharafil Qur'an al Karim, ci teddaange Alquran. Kon yéen a ngi si seen émission Leeru Diine ci pàcc bi nga xamante ni mooy tafsirul Quran. Tabaarakallahu, ñu nekk ci Suratul Baqara, am ay aaya yu ñu jëloon démb tabaarakallahu ak bërki démb, ñu fas yéene koo yeggali incha Allah tey. Ñu yemoon fi nga xam ni fa la Yàlla di waxee critères yi nga xam ni moom la ñuy xamee ñi ragal Yàlla. Waaw, damaa ragal Yàlla, damaa ragal Yàlla dongu toog, déedéet. Yàlla nee na indil naa la juróomi melokaan ci ñuy xamee ni ndax yow ragal nga Yàlla wala ragaloo ko, ndax saabukat du fóot boppam. Tabaarakallahu, ñu ni melokaan yooyu yëpp buñ ko amee, yow Borom bi subhaanahu wa taala, ci melokaan yu sell yooyu, lan moo ñuy xaar, lan la ñuy am ëllëg? Ndax kat yow yaay ki nga xamante ni laa tuxliful miaad, yow képp xawma kuy dige ba pare di naxe, mais yow Yàlla, yow loo dige rek yow fekk na nga noppi. Waaw, laallakum tattaquun. Waaw, kon taqwa kon mooy lépp, ragal Yàlla. Ndax Yàlla nee na nit ki wala jullit gi, lim jullit bi li muy gënee moroomu jullitam du solo de, yi sant de, déedéet, du ci fii laa dëkk de wala diwoma jur de, déedéet. Xam nga ci lan la? Ñu ni ko ci lan, yow Borom bi subhaanahu wa taala? Mu ni ci taqwa. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ki gën a ragal Yàlla wala ki gën a tedd fa Yàlla, fa Yàlla nag laa wax, waxuma la ci nit ñi, ndax haza zamanu zamanu xaalis wa mbubbu jot. Jamono ji moom ku gën a ëpp alal rek moo gën ci nit ñi. Waaye nag fa Yàlla, ki gën ci nit ñi mooy ki nga xamante ni tabaarakallahu mooy ki ragal Yàlla. Yàlla na ko Yàlla defal. Nee na boo ragalee Yàlla nag, man Yàlla li ma lay préparer ëllëg mooy ulaika ala hudan min rabbihim. Dala leer ni yow yaa ngi si njubte boo xamante ni ndëngte du am ci ginnaaw. Waaw, ala hudan, Yàlla teg ci yoonu njub, yaa ngi ci njub. Waaw, fexeel rek ba bul bàyyi yenn ci melokaan yooyu. Waaw, wa ulaika humul muflixun, ñooñ nag kere texe noonu. Kon Yàlla wax dañu critère ñi gëm Yàlla. Léegi nag mu ñëw nag di tabaarakallah ci beneen aaya Di dugg si ñi nga xamante ni nag di mooy contraire ñi gëm Yàlla, mooy tabaarakallaahu ñi nga xamante ni dañoo weddi Yàlla. Alxuraan a ngoog, bashiran wa naziran, loolooy alxuraan. Alxuraan day bégalee, di bégalee, di bégalee, ngay kontaan, muy tudd àjjana, muy tudd yu neex yi, ndeysaan, ngay kontaan ba si yàgg na mu indi nag safara. Waaw kay, kon kuy waaraate tamit war na ci bàyyi xel, waaye yombal mbir yi, yombal mbir yi lool. Ku wax rek nga ni ko yaa ngi àjjana. Àjjana du noonu de. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun. Déedéet, dugg àjjana du noonu, jëf moo koy maye, tabaarakallahu. Waaw, dégg nga de, afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun. Am na ñoo xam nag ñoom jàpp nañ ni tabaarakallahu àjjana dafa yomb, moo tax ñu koy yombal, yombalal nit ñi. Waaw, waaye boo tuddee àjjana tamit ba pare tamit da ngay tudd tamit safara, bashiran wa naziran. Moo tax Yàlla bi mu indee ci critères yooyu ñu jëloon démb, tey ñu jël tuuti ci nga xamante ni ñooy ñu weddi Yàlla. Mu ni buur bi ne inna lazina, naka gaa yi nga xamante ni kafaru, danoo weddi, te mooy danoo suul njekk bi leen borom bi subhaanahu wa taala defal. Ndax alkaafir mooy ki nga xam ni Yàlla da koo defal njekk ak teraanga, ni ko jaamu ma, mu teg ci tànkam lànk ni du ko jaam, ko koy alkaafir. Loo tax ki nga xamante ni tabaarakallaahu baykat la sax dañ koy tuddee alkaafir. Lu tax ñu koy tuddee kaafir? Ndax pepp bi muy jël suul ko ba dootul feeñ. Waaw, guddi tamit dañ koy tuddee tabaarakallaahu alkaafir. Ndax la? Ndax yuxatti kulla shay'in bi sawaadihi, ndax li muy muur lépp ci lëndëm lëndëm bi. Waaw, looloo tax arab di faral di wax naan fii laylatin kafara annujuma gamaamuha, fii laylatin kafara annujuma gamaamuha. Waaw, mooy yenn saay da ngay gis ni biddew yi doo ko gis, ndax li koy muur, tabaarakallaahu, mooy niir yi. Kon alkaafir mooy ki nga xam Yàlla da koo defal njekk mu muur ko. Mu ni inna lazina, naka gaa yi nga xamante ni kafaru, weddi na, ñoom de dañoo tëx gumba lu sawaun aji yam la si ñoom de, a anzartahum, ndax waar leen, waar nga leen, am lam tunzirhum, wala waaroo leen. Da ngay sonn rek. Am na si ñoo xamante ni dafa mel ni seen nopp yi dañ koo saañ. Loo mën a mën a waare, demal ci télé yi di wax ba sonn, da ngay wax ba sonn, ñu ni moom de soow na ba dem, du mës a waaru. A anzartahum am lam tunzirhum, ñoom de laa yuminuun. Ñu mel ni dañooy laaj buur bi ni ko lu tax ñoom du ñu gëm? Mu ni ñoom de xatama, kaste na Allahu Yàlla ala qulubihim, seen xol yi. Nee na Yàlla moo kaste seen xol yi. Waaw, ndax dañ ni boo dee def lu bon, sa xol tabaarakallah day am benn tupp tupp bu ñuul, nga defaat lu bon mu am beneen. Loo koy gën a bëri rek day dem ba day muuru. Bu muuroo nag, buñ dee waareeti dootoo ko dégg. Wool ki dàq waare, lu mu wax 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 waxa du ko dégg. Yàlla nañ si Yàlla musal. Ndax lan? Xatama, kaste na Allahu Yàlla ala qulubihim, si seen xol yi, si seen xol yi rek. Mu ni déedéet, wa ala samahim, ak seen dégg ya, te mooy seen nopp ya, Yàllaa ko kaste ba duñu dégg. Waa waaw, jaalu asaabiahum fi azanihim wastaxsaw siyaabahum, nga xamante ni boo leen dee waar, bu duggee si nopp bi génnee si nopp bële. Wa ala absaarihim, ak seen gët yi. Nit ki lu mu sell sell di toog di waare, duñ ko dégg de. Xoolal yonent bi ni mu sellee, da daan wax ba pare daaneel, ñu ni ko yow ku mën a wax lu dul dëgg, seetal loolu. Wala mu wax ba pare waare daaneel, ñun ko yow ndakate wéro ah. Waaw, wala mu wax ba pare daaneel, ñun ko yow daal ndakate artiste nga quoi, yow comédien bu mag nga, seetal lool. Te moom mooy gën gi mbindéef. Waaw, ndax lan? Yàlla saañ seen nopp yi ak seen xol yi ak seen bët yi ba duñu dégg waare. Yàlla na si Yàlla musal. Wala hum, ñeel na leen nag azabun, mbugal, azimun, bay aji màgg ca kan ko teg. Yàlla na si Yàlla musal. Nee na ëllëg de Yàlla mi ngi leen di xaar ci mbugal boo xamante ni mbugal bu màgg la. Wa minan naasi, am na si nit ñi, man koo xamante ni yaqulu, day wax naan aman naa, gëm naa, billahi, ci Yàlla, wa bil yawmil axir, ak bis bi mujj ba. Waaye déedéet, dañuy fen de, wax ñu dëgg de. Wa maa hum, déet ñoom de, bi muminin, de aji gëm. Waaw, am na si ñoo xamante ni tabaarakallah jamono foofu la toll, koo ni doo jullit wala gëmoo, mu xeex ak yow, te la muy def ak la Yàlla santaane comme penkook sow. Seetal lool. Waaw, wa maa hum bi muminin. Bu ñu gisee gaa yi rek ni gëm na, mooy imma koo xamante ni sikkim la gestu moo la yóbbaale.
Bu gisoon nit ñi léegi di julli, mu dem julli. Da ngay sentir rek def ko, bu ko sentirul def du ko def. Waaw, allahu akbar. Nee na ñoom de yuxaadi'uuna mooy ñi nga xamante ni dañuy jéem a mokke nag. Waaw, xudoo mooy jéem a wor worlu Allah, Yàlla, waaye Yàlla kenn mënu koo wor, déedéet. Innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda, Yàllaa ko wax. Nee na nit ñi dañuy jéem a fexe, waaye man Yàlla nag duma fexe, man Yàlla damay dogal. Ndax ki jéem a fexe mooy ki nga xamante ni xamul mbir yi, ki moomul yëf yi mooy fexe. Mais Yàlla mi moom yi mbir yëpp nag moom di wa akiidu kaydan, damay dogal. Waaw, kon ñoom yuxaadi'uuna dañuy jéem a mokke, jéem a tabaarakallah wor Allah, Yàlla, wallazina amanu, ak gaa yi gëm. Wa maa yaxda'uuna, wala nga ni wa maa yuxaadi'uuna, waaye waruñu, illa anfusahum, ndara seen bopp, waaye de ñoom daal wa maa yash'uruuna, yëguñu loolu. Nee na fii xulubihim, nekk na seen xol de, maradun, doyo di pas-pas. Nee na ñi Yàlla nee na ñi may wax te mooy ñi weddi Yàlla, dafa am lu nekk seen xol, looloo yàq seeni mbir. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na benn suux bu nekk ci doomu aadama, bu baaxee lépp baax, waaye bu xësee ba yàq jeex na, dootoo baaxle. Waaw, moo tax ñu ni jullit bi la muy gënee moroomu jullitam, buy sangu du ko summi, te mooy xol. Waaw, iza saluha saluhal jasadu kullu. Waaw, nee na nag di ñoom nag seen xol a yàqu, bu xol baaxul nag jëmm du baax. Fi xulubihim, nekk na seen xol ya de, maradun, doyo di pas-pas. Fa zaadahum, mu dolli leen nag Allahu, Yàlla, maradan, beneen doyo di pas-pas ci boole ko ba nu yoroon. Wala hum, ñeen na leen nag, azabun, mbugal, alimun, bay aji tar ci kenn ko teg, bi maa kaanu, sababu la nekkoon nag, yakzibuuna, di ko duural Yàlla, di ko wax ci loo xamante ni amul. Waaw, nee na dañoo am tabaarakallahu doyo di pas-pas, ñoo am feebar. Am na ñoo xamante ni feebar lañu am ci seen xol. Nee na nag di feebar boobu faaw dindiwuñ ko, loo defati du saf Yàlla. Allahu akbar, Yàlla nañ si Yàlla musal. Mooy ñi nga xamante ni Yàlla da leen di dummóoyu. Waaw, jéema la dimbali nit ñi, donte ngistal la, wala def fii nangam, wala sax saxal garab pour nit ñi, te fekk sa xol baaxul, zéro, ak loo mën a def si lu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu gënee ñëpp mooy xol, wa innaka la ala xuluqin azim. Kon mbokk yi, ñu fóot xol yi bala muy am jàngoro jooju di doye di pas-pas. Jàngoro ji nga xamante ni daw ko moo gën a jaadu daw corona. Corona li mu mën mooy rey yaram rek, mais jàngoro gi nga xam sa ruux lay rey ba nga xam ni dootoo faale jaamu Yàlla, moo gën a raw corona. Corona feebar la rek comme yeneen feebar yi. Bëri na ay feebar yuy rey yu gën a garaaw corona fuuf, yoo xam bu la jàppee fekk deewoo du la bàyyi. Waaw, waaye feebar bi gën a bon, marat bi Yàlla di wax, mooy feebaru xol. Feebaru xol, sa xol bu baaxul, loo def Yàlla saful Yàlla, déedéet. Kon nanu raxas xol yi. Fa la nit ñi di njëkkantee de, gaayu Yàlla yépp fa la ñu njëkkantee. Tabarakallahu, Yàlla nanu Yàlla defal ay xol yu sell, ndax Yàlla nee na yowmal xiyaam lañ fay rawante mooy illa man ata Allahu bi xalbin salim, illa man ata Allah bi xalbin salim, te mooy koo xamante ni Yàlla da koo jox xel wala xol boo xamante ni tabarakallahu sell la. Kon ñun ñi junñu ni li nu amoon ci waxtu jeex na. Tabarakallahu, ngeen nekkoon ak seen mbokk Abdou Aziz Gningue ci seen tafsirul Quran, tabarakallahu, ci émission Leeru Diine. Kon bu ko defee, tabarakallahu, ñu bàyyi xel ni incha Allah nga ko am question mën na koo dugal ci commentaire yi, incha Allah. Su ko defee dinañ ko jéem a tontu, wala nga envoyé ñu ko ci sunu numéro, tabarakallah, bi nga xamante ni moo nekk ci, wala nga envoyé ñu ko par commentaire, moo xam Instagram wala fu mu mënti doon, incha Allah dinañ ko jéem a tontu. Kon tabarakallahu, haza wa billahi tawfiq, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الناس.